أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jamaatu Ansaarul Fayda, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar yéen ñépp, di leen ndokkel, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci groupe bi, di nuyu tamit waa Sénégal yépp, waaye di nuyu mboolem fu jullit nekk rek nga xam ne léeg-léeg nga jot suñuy audio di ko déglu. Mu mel ni nag ma wax la ma daan wax, assaakitu anil xaqi saytaanul axras. Ki nga xam ne dafa noppi ci dëgg, kooku saytaane bu luula. Mu mel ni diggante barki démb ba démb wala démb ba tey, am na benn coow loo xam ne mu ngi dox ci këru daara yi, ndax toujours xew-xew bu amee ci wàllu àdduna dina jox ci réseaux sociaux yi, ñu bari di ko partagé, waaye bu fekkee dafa am ca daara ji it nag dana tasaaroo ci këri daara yi, tasaaroo ci ay boromi xam-xam yu bari, ay kilifa yu bari dinañ jot ay audio yoo xam ne amaana nañ jotee audio ya ñu am ca lu leen naqadi. Amaana it maanaam ka doon def audio yi amoon benn maanaam intention boo xam ne moo ko taxoon a jóg, te loolu lépp lu jar a xam la. Bu ko defee man nag, comme ni may baaxoo di def toujours, mooy man dëgg rek laa àndal, ndax damaa wax ne Baay mooy sama sëriñ, te dafa daan wax ne nahnu lasna mamalika malikin wala safiin, fa innama naduru ma alxaq haytu yadur. Ñun duñ jaami imaamu Malik, duñ jaami imaamu Safii, waaye dëgg rek lañ àndal, fu dëgg na rek foofa lañ ànd. Su ko defee nag mbir mi nga xam ne xew na ci diggante Modou Kama Thiaw ak Cheikh Baye Niass, mu nekk kàddu yoo xam ne Modou Kama génnee na ko, am na ñu bari ñu ci interpellé wax ci Cheikh Baye lii la, lii la, lii la. Am na it ñeneen ñu ko déggee neneen, wane ne sëñ Modou Kama ci boppam dafa am yéen bu mu yenul Cheikh Baye, yéen boobu lay feeñal ci biir xolam, moom la feeñal ci biir kàddoom. Su ko defee nag ñun ñu am ci xam-xam, ndax li tax mooy lii coow yi ba muy am fekkee nañ ko. Ñaareel bi ci tegee mooy histoire yi ñuy nettali ñu miin ko lool ci téere yi, yàgg di ko nettali ñun tamit. Mu nekk ay histoire yoo xam ne faw ñu xam cause bi lu ko tax a jóg lan la, parce que nit buy déglu wax war naa xam wax ji lan moo ko tax a jóg. Wax ji li ko tax a jóg mooy Sahihul Buxaari yi téere la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Duma ne ñii ñoo ko moom bàyyi ñii, du wut ne ahlu tasawuf ñoo ko moom, du ahlu sunna wal jamaa ñi ko tuddee seen bopp muy wahabis yi ñoo ko moom, du CIA ko moom, du bokk ci CIA yi. Di leen ka nag dañuy wax ne maraaji yi nga xam ne ahlu sunnati wal jamaa ci la ñuy dellu, seen ñaari maraaji, maanaam seen ñaari marja yi ëpp doole gannaaw alquran mooy sahihul Muslim ak téere bii nga xam ne mooy sahihul Buxaari. Ni ki nga xamee ne siya yi tamit am nañ seen maraajex yu am doole yoo xam ne ci la ñuy dellu, waaye léeg-léeg maraajex yooyu noonu jullit ñépp a ko moom, ndax amaana léeg-léeg ñu fekk loo xam ne luñ mën a jëfandikoo la, ñu fekk ko ci maanaam téere siya yi, ñu fekk ko lu mel ni kaafiya, wala ñu fekk ko ci seen yeneen téere yi. Léeg-léeg it ñoom ñu soxla dara ñëw fekk ko ci sayul Buxaari wala sayul Muslim. Su ko defee kon hadaf bi nga xam ne moo tax ñuy dellu ci sayul Muslim mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu nekk ab asar boo xam ne bu wér la, bu jógee ci ab saxaaba. Loolu it mooy sababu ñuy dellu ci téere siya yi, ndax kenn ku nekk ci ñoom ñi nga xam ne ñoo bind téere yi borom xam-xam lañu ca fañ bokk. Bu dee siya yi borom xam-xam lañ ca fañ bokk, bu dee ñoom Buxaari yoog Muslim borom xam-xam lañ ca fañ bokk. Kon bu ko defee te diina ji nag nekkul diina joo xam ne dañ naan diinaay siya yi la, wala ñu naan diinaay tasawuf la, wala diinaay keneen la. Diina ji moom diinaay Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Yaakaar naa ne loolu ñëpp a ko nangu. Sahihul Buxaari yi nag nekk téere boo xam ne Maanaam li sababoon wax ji mooy dafa am tomb yu ñu doon jàngat ne ci biir Sahihul Buxaari yi am na ci xadis yoo xam ne wérut. Benn, ñu dàq wér ak xadis bi, setal deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, setal deru saxaaba yi, wala boog ñu saxal wéruk xadis bi, tilimal deru saxaaba yi wala tilimal deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga fekk ci xadis boo xam ne ñaari mbir moo dajee ci xadis bi. Mooy benn, nga wéral xadis bi, wàññi darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog nga dàq xadis bi, wàññi darajaay masalan, dégg nga, raawi bi nga xam ne moom moo ko indi ci téeréem. Masalan nga wàññi darajaay Buxaari yi, wala nga wàññi darajaay maanaam Muslim, wala darajaay, dégg nga, ki nga xam ne moom moo riwaaya xadis boobu noonu. Ñaar yooyu nag suñ dajee, toujours damay wax ne li gën te gën ci jullit ñëpp mooy ñu setal deru yonent bi, moo gën ñu tëqal deram. Léegi nag xadis bi nga xam ne tey coow li moom moo ko indi, nga dégg ñu naan Cheikh Baye Niass wax na Seydina Omar lu ne, wax na Seydina Omar lu ne. Man damaa jàpp ne wax jooju képp koo xam ne déglu nga ko, gëm ne Cheikh Baye ci boppam dafa xas Seydina Omar ibn al-Khattab ci wax ji nettali, ñaar rekk la mën a dal. Benn, da nga koo bañ contour ko, te nit nag wax dëgg Yàlla soo ko xasee contour wala nga añaanee ko, loola moom mënatul dañ. Loolu la waykat bi di wax ne kullal adawata qad turja izalatuha illa adawata man adaka lil azal. Nga xam daf laa noonu ngir kañaan moom, kooku ak noonam du mos a dañ. Wala boog nga ñàkk a maanaam xam. Wax ji mooy bi ci njëkk nga xam ne Modou Kame wax na ko, mooy wax bi Cheikh Baye wax ne bi nga xamee ne ñu ngi bëgg a rey Sayyidatuna Aïcha, Seydina Ali ibn Abi Talib dafa taxaw ne bu leen ko rey, mu ne bu doon Omar mu rey ko. Loolu wax jooju dañ ko garaawal. Mbokk yi, Sayyidatuna Aïcha dafa am problème ak Ali ibn Abi Talib. Loolu ñépp a ko xam, histoire jàngale ko mu fees dell ci téere yi. Bi ñu amee problème dajee ñoom ñaar, Sayyidatuna Aïcha dal di wax Seydina Ali ne ko danaa la fuqal sama musóor gi, te yonent bi nee na képp ku ma fuqal sama musóor gi boo dee safara nga jëm. Seydina Ali ne ko su boobaa man it danaa la rey ci sama jaasi ji, te yonent bi nee na sama jaasi ji ku ma ci rey safara la jëm. Ñoom ñëpp kenn ku nekk xam ne ne waxu yonent lu dëñ, ñu deltu ginnaaw. Bi nga xamee ne nag ñenn ci ñi nga xam ne xëy na ñoo àndoon ak Seydina Ali, wala ñenn ñi nga xam ne xëy na ñoom gisoon nañ ne Sayyidatuna Aïcha attaqué bi mu attaqué Seydina Ali yi njuumte la, ñoom ñoo jogoon ngir rey Sayyidatuna Aïcha. Foofa nag la leen Seydina Ali ibn Abi Talib aaye na leen bu leen ko def. Cheikh Baye wax ne loolu bu doon Ali, bu doon Omar mu def ko. Loolu mbokk yi man gisuma ci benn gravité bu ci nekk, ndax li tax mooy nañ delluwaat ci histoire ñun ñëpp, ndax histoire mooy nettali histoire. Waaw, ma ne ma wax ne ñu delluwaat ci histoire parce que histoire mooy jàngale histoire. Seydina Aboubacar radiyallahu anhu, Seydina Omar ibn al-Khattab, Seydina Ali ibn Abi Talib, ñoom ñii ñépp dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne bi yonent bi jàppee ñam jàpp Badar ñëw teg leen, dañoo dafa diisoog saxaaba yi. Ku ne xam na li Seydina Aboubacar waxoon, ku ne xam na li Seydina Ali waxoon, ndax seen wax muy Seydina Ali ak Seydina Aboubacar moo bokk, mooy daanaka mooy ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ñu dem, imma mu laaj leen maanaam ñu joxe galak wala mu baal leen, ndax koo xam ne suñ ko jàppoon yaa ko war a baal, kooku dëgg-dëgg soo ko jekkoo da nga ko war a baal. Seydina Omar bi mu ñëwee lan la wax moom? Seydina Omar daf ne yenentu ñii buñ leen baal nañ leen rey, ndax ñoo ñu génne ci suñ kër ya, ñoo tenjuloo suñ jabar yi, jirimloo suñu doom yi, kon ñii buñ leen jàppee nañ leen rey. Ba sax ne Aliyu dafa bëri yërmande, waaye ñi bokk ci dégg nga Banu Haasim yëpp na ma leen jox man mën naa leen di rey. Seydina Abubakar dafa bëri yërmande, waaye ñi bokk ci Banu Taym yëpp na ma jox man ma rey leen, ma rendi leen kenn par kenn bañ jeex. Mbokk yi, lan moo tax Ali ñëw ne nañ baale, Seydina Abubakar ñëw ne nañ baale, Seydina Omar ñëw ne nañ rey buñ baale? Ndax loolu da nit bu ko jàngee ñun dañuy wax ne kii dafa xas Seydina Omar ne Seydina Abubakar a ko gën, Ali yoo ko gën. Déedéet, kenn ku nekk ak jikko bi la Yàlla mooñaaleel.
Te Seydina Omar boo gisee ñu tuddee ko al-Faaruq, maanaam boo gisee ñu tuddee ko maanaam nu mu tuddati al-Faaruq, mooy ki tàqale dëgg ak fen. Mu fekk hadis yu bari yoo xam ne dañ koy tagg, Yonent bi di wax ne seytaane daf koo ragal. Am na ci benn riwaaya nga ne inna seytaane la yaqaafu minka yaa Omar, seytaane daf laa ragal. Dana nettali ba ay nit ñu toogoon di tëgg ci kanam yonentu, Seydina Abubakar ñëw ñu continuer di tëgg, Seydina Ali ñëw ñu continuer di tëgg, Seydina Ousmane ñëw ñu continuer di tëgg. Biñ seenee Omar di ñëw ñoom ñëpp ñu jóg dem. Kon ñàkk caaxaan gi Seydina Omar ñàkk caaxaan, loola mooy sababu ñu ne di nangam jiidee Seydina Ali def ko ngir yërmandeem, bu doon Seydina Ali def ko ngir yërmandeem, bu doon Seydina Omar du ko def. Waaye loolu nekkul xaste. Kon benn point baa ngu loolu du xaste. Ñaareeli point bi mooy hadis bi ñëw ci Buxaari yi wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, dégg nga, maanaam bi naafiq bu mag bi dee dafa taxaw ne daf koy jullee. Bi mu taxaw ne daf koy jullee, Seydina Omar na ko doo ko jullee. Maanaam nettali boobu moom yàgg naa siw, ñun ñëpp ñu di ko dégg, nit ñi di ko nettali ci gàmmu yi di ko nettali, maanaam nga xam ne ku ko jàngut sax war naa miin xissa boobu ñu koy nettali. Ndax mufassiroon yi di ko nettali ci laaya jooju wala tusalli ala ahadin min ummati abadan ba mu jeex. Imaamul Buxaari yi ñëw indi xadis bi ci maanaam ay riwaaya. Cheikh Baye tudd xadis bi, wane na benn xadis a ngi nii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Ubay Ibnu Salul génnee àdduna, dégg nga, dafa taxawoon bëgg koo jullee. Dégg nga, Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu daal di ko ne doo ko jullee. Ñu wax yonentu taxaw ne mu ngay julli, Seydina Ali xacci Seydina Omar xacci mbubam mi, maanaam ñoddi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam na ko doo ko jullee. Mu mel ni koo xam ne maanaam kenn la koo xam ne yow kii li muy def yow yaa ko gën a xam. Xam nga wax jooju wax ji mënta wér. Li tax mënta wér mooy bu wéree danañ wane ne Seydina Omar ci boppam dafa ñàkkee kersa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Seydina Omar du ñàkkee orma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kay hadis bi mënta wér. Kon Cheikh Baye li mu bëggoon a wax mooy ne waxuma ñàkk wér ak hadis bi, mais ñàkk teggiin gi ci hadis bi loola ñun sax kenn du ko def. Comme moom Cheikh Baye mu wax ci waxam ji ñëpp déglu ngeen ko ne mu ngi mel ni ñu ne Serigne Touba moo taxawoon bëgg a julli benn taalibe murid ñëw ñoddi ko ci ginnaaw. Est-ce que loolu teggiin la? Loolu du teggiin, mais loolu daf la bëgg a jàngale benn taalibe murid du ko def. Mu ne mu mel ni Baye Niass taxawoon bëgg a julli, man taalibe ma ñëw taxaw di ko ñoddi. Xam nga loolu du ñàkk teggin. Ah kañ loolu xam nañ ne taalibe Baye du ko def. Waa léegi ñun nitu simple ñii nga xam ne Cheikh Modou Kaba wax na ne yeneen tubee ñu gën a foor, maanaam Seydina Omar ñu gën a foor, moo gën a foor suñ bàyyi, moo gën a foor suñ sëriñ yi dund ak suñ sëriñ ya dee. Te ñun loolu duñ ko def suñ sëriñ yi def, duñ ko def seen sëriñ yi. Naka la ko Seydina Omar ibn al-Khattab di defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kon kay mooy wérul. Kon li ñu waroon a nangu premièrement mooy hadis a ngi nii ci Buxaari yi kat bu nettali ne Seydina Omar dafa poñe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doo ko jullee, hadis boobu wérul. Ndax loolu ñàkkee teggiin Yonent bi la, te Seydina Omar du ñàkkee teggiin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola rek mooy wax ji, waaye duut wax ji masalan ne Seydina Omar dafa ñàkk teggiin. Loolu sëñ Cheikh Baye du ko wax mukk, loolu Cheikh Baye du ko wax mukk. Waaw, te ku dégg wax ji it maanaam te amoo genn parparloo, amul benn soxoru xol, xam nga ne li mu wax mooy def ne waxuma wéru xadis bi, waaye ñàkk teggiin gi ci xadis bi, ñàkk teggiin googu moo amul. Xam nga tey am na beneen xadis boo xam ne dëgg la, borom xam-xam yaa ngi koy nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebal Sayyidatuna Hafsa ne ko demal nga seeti sa baay. Hafsa dem seeti baayam, fekk booba Hafsa aaye. Balaa muy ñëw mu jël beneen soxnaam tëdd ak moom ci lalu, ci la néegu ndey Hafsa, ci kaw lalu ndey Hafsa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tëddee ak moom, Hafsa ñëw bett fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam xool dafa am yenn wax yoo xam ne dafa ñëw ci Sahih Buxaari yi, wax yooyu moo mënta wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mooy jëmmi màndu, Yonent bi du tooñ kenn, Yonent bi du tooñ kenn. Léegi nag su fekkee ne xadis boobu dafa am benn borom xam-xam bu ko nettali, Cheikh Habib ñëw nettali ko ne xadis bi wérut. Li tax wérut mooy mat no xadis bi wérut, ndax lii kat dàquwante na ak jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dàquwante na ak alquranul karim. Léegi ñu ne ko voilà, yow kon da ngaa bëgg a contre suñ mag ñi parce que Serigne diw sàngam tudd na hadis bi, Serigne diw sàngam andi na ko ci téere sàngam, Serigne diw sàngam andi na ko ci téere sàngam.
Yaa aqi, loolu du màndu ci xam-xam, te itam loolu du jëmale kanam réew, te itam loolu du yokku lislaam. Yenentu sallallahu alayhi wa sallam am na joo xam ne du ko def mukk. Biñ koy wax ci benn xadis ne yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu gi dafa dagg, mu dem taxaw ca kaw dajoo ne mu ngay xaru. Xam nga ki ne yenentu bi dafa dem ngir xaru, ngir wax yu ko dagg, ba Jibril naan ko bul xaru, Yàllaa ngeen dikk, Yàlla du la ba. Mais bu fekkoon ne dañuy wax ne kii xas yenentu bi, kii ne yenentu bi mos ta dem xaru ji, mais kii wax ki ne yenentu mos ta dem xaru ji kay moo xasul yenentu bi, bu fekkoon dañuy wax te Yàlla tax. Mais kan nettali lële moom it jàpp ne dafa xas yenentu bi, waaye dafa jàpp ne daf koo gis ci hadis, dafa jàpp ne daf koo gis ci Sahihul Buxaari. Te hadis boobu buñ ko seetee mooy xaru gi ñu wax ne yenentu bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko xaru di ko sànnee ko ci daj wa, dafa bokk ci balaaxaatu suhri. Te balaaxaatu zuhri borom xam-xam yépp xam lim ci wax benn la, mooy balaaxaatu zuhri laysa sahihan, du lu wér, lu ñu mën a sukkandiku. Kon maanaam point yooyu nga xam ne dafa nekk ci téere bii di Buxaari yi, wala mu nekk ci Muslim, wala mu nekk ci suñ masaadir yi ñun, yooyu la Cheikh Baye doon cité. Loolu yàgg na koy cité, man yàgg naa koy cité, am na ñeneen ñu ko yàgg cité. Am na ci ñoo xam ne duñ ci mos a comprendre, parce que ñoom toujours histoire la ñuy bëgg, toujours yàq dara nit ki la ñuy bëgg. Kon jàpp naa ne li wér te wér mooy wax jim wax loola amul benn gravité bu ci nekk, parce que daf ne ñàkk teggin gi ci hadis bi, non seulement hadis bi niñ ko nettalee loolu bu amoon ñàkk teggin la, waaye amut. Seydina Omar du def loolu mukk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Seydina Omar ku xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, te xam na ne moom suñ koy dàkkantelee ko Omar Farouk ba di ko dàkkanteel ci dëgg, dëgg ji ne ci moom yonent bee ko def ci moom. Ndax njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fa mu nekkoon doonuñ ko fa roy ci lislaam mukk la dina, waaye bu ñëwee ci diina la ko yonent bi def noonu. Beneen point bi mooy maanaam rasiyatu yawmul xamis, muy xew-xew bu mag boo xam ne dafa xewoon ci alxames ja, tombeek yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci fanam yu mujj, muy xew-xew boo xam ne masaadir yu bare bari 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 nettali nañ ko. Am na wax juñ fa wax, wax yooyu wax la yoo xam ne suñ ko toppee, su ko nit nettalee te waxut ne ci téere sàngam la ne, manees naa wax ne diw mii kat dafay xas saxaaba bi fekk xasut kenn. Masalan yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na, te loolu Buxaari yi nettali na ko, imaam Ahmad nettali na ko, imaam Muslim nettali na ko, wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne mbir mi dafa feebar bi métti na, dafa wax ne indil leen ma bic ak kayit ma bindal leen loo xam ne du ngeen sànk mukk sama gannaaw. Buxaari yi bi mu ko indi dafa wax ne bi loolu amee Seydina Omar ibn al-Khattab moom moo wax ne qalabuhu alwaju, yonent bi méttit bee ko jàpp ba muy wax nii, waaye ñun waa indana kitaabullahi asbuna, am nañ téere bi Yàlla bi te doy nañ. Ñu ne nag ci biir coow la ñu ko Buxaari yi nettalee, nit ñi commencé di coow, coow la bari. Mu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq leen ci biti, ne leen génn leen, yellut ngeen di coow ci sama kanam. Loolu xadiisu Ibnu Abbas la. Ibnu Abbas dal di wax ne inna rasiyata kulla rasiya maa aala bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna kitaabihi. Li dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mu bind, li ko tere woon mu bind, musiba bi xew yëpp ci foofa la xewee. Kon foofa imaam Buxaari moom moo ko nettali. Ñaareel bi imaam Ahmad nettali na ko ci musnadam, moom itamit nii la nettalee xadis bi ne bi loolu amee Seydina Omar dafa wax ne maanaam yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci boppam kat métti lu moo ko sonal moo tax muy wax. Naka noonu mu ñëwaat ci beneen xadis boo xam ne sax dafa wax ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dafa maanaam day bebbantu, maanaam koo xam ne maanaam ku tàggoog sagoom. Xam nga yooyu ay riwaayaat la yoo xam ne wax dëgg Yàlla nag jar na teg ci kaw taabu bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem bay dee métti tar tar ci moom ba muy bebbantu di wax mel ni ku tàggoog sagoom, loola mënta wér. Léegi nag ñàkk wéral xadis booba soo ko taxawee def ko ñu ne la xadis bu wér na, te boo xadis bu wéree kay xas nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que wane nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dee dafa tàggoog sagoom. Li tax mooy dañoo wax ne waaw maa lahu ahjar, lu tax yonent bi di bebbantu ba yonent bi mer na leen bàyyi leen ma, fa alladi ana fihi xayru mimma tad'unani ilayhi, bàyyi leen ma, li ma nekk moo gën li ngeen may foog. Am na ci beneen riwaay dañ ne maanaam Hajara rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bebbantu, maanaam dafay waxtu. Riwaayaat yooyu nga xam ne ñëw na mooy riwaayaat yi nga xam ne man damaa jàpp ne Sahihul Buxaari yi indi na ko waaye wérul. Kon nag laysa kullu ma fi sahih sahih, loolu il faut mu leer, maanaam nekkul ne lépp lu nekk ci Sahihul Buxaari yi rek dafa wér. Léegi nag soo nettalee li nekk ci Sahihul Buxaari yi dàq ko ne wérul, ñu ne la wér na, te fekk ñoom lañ ne wér na, loolu dafay wàññi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masalan lu mel ni ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dañ koo liggéeyoon ba mënta dem, ba muy dem ci soxnaa mi léeg-léeg mu aaye ci kenn dem ci moom fekk aaye wut ci moom, wala mu dikk fa ba pare di laaj ndax dikk naam nangam, wala mu def dara ba pare di laaj ndax def na ko nangam, dem li liggéey ko ba mu tàggoog sagoom. Te Yàlla saxal ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duur ku ñuy njabar, ndax yéeféer dañ doon wax jullit ñi ne leen yéen góor gii ngeen topp dañ koo njabar. Yàlla dàq loolu lépp, ñu ne yonent njabar nañ ko ba mel naa. Riwaayaat yu mel noonu di leen ko borom xam-xam yaa ngi koy nettali, am na ci ñoo xam dañuy màndu buñ ko nettalee ni ñu ko fekkee ci téere yi, loolu naqli rek la ñuy def. Waaye ki ñëw nag nettali ko ba noppi wax ne hadis bii kat wérut, ndax li tax wérut mooy non seulement lii moo ci ne ak lii ak lii, ñu diabolise la ne da ngay saaga saxaaba yi, da ngay contre saxaaba yi. Beneen point bi mooy alquran ci commencement ba ba ci fin bi. Waaw, bu ko defee beneen point bi nga xam ne foofu lay tëjee mooy li ñuy wax ne waaw Cheikh Baye dafay wax ne saxaaba yi ay naafeq ci woon, saxaaba yi dégg nga dañoo na ñu bon ñaa ngi fa woon, saxaaba yi nangam ak nangam. Xam nga loolu wax la joo xam ne man pour man la faida fi, maanaam wax la joo xam ne amul benn njëriñ. Gis nga niñ taarifee saxaaba, mboolem kuy jàngkat xam nga ne borom xam-xam yi dañoo uute ci niñ taarifee saxaaba. Di leen ko nag taarif bi nga xam ne ci lañ ñëpp dellu wala ñu ëpp ci lañ dellu mooy taarif bi nga xam ne Ibn Hajar boobu la def, mooy ku gis yenent bi ànd ak moom, dégg nga, gëm ko, dund ci ngëm Yàlla googa ba dee ci ngëm Yàlla googa, maanaam kooku lañ tuddee moom mooy saxaaba. Kon ku murtat bokkatoo, ku nekk naafeq ci biir saxaaba yi bokkatoo. Taarif boobu noonu Ibn Hajar def, ñu bari d'accord nañ ne taarif boobu la, waaye buñ fàtte ne am na yeneen i borom xam-xam yu def taarif. Buñ demee ci Ahmad Ibnu Hanbal, moom bi muy taarif saxaaba lan la wax? Dafa wax ne saxaaba mooy kan? Mooy kullu man saxaaba rasul sallallahu alayhi wa sallam sanatan aw sahran aw yawman aw saatan aw raahu fa huwa min ashaabi. Képp koo xam ne gis nga yonent bi wala nga ànd ak moom benn waxtu wala benn heure wala benn fan wala at wala weer rek yow saxaaba la. Su boobaa nag kon dañuy gis ne ñi Yàlla doon seppi di wax ne faw Yàlla dana dem ba ràññee ñu baax ñi ak ñu bon ñi, ñu bon ñi jaxasoo woon ci biir ñooña ci taarifu Ahmad ibn Hanbal, ñoom ci saxaaba yi lañ bokkoon. Beneen bi taarif bi imaamul Buxaari yi def mooy man saxaaba nabi sallallahu alayhi wa sallam aw raahu min al muslimin fa huwa min ashaabihi. Képp koo xam ne ànd nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko bokk ci jullit ñi rek, yow maanaam saxaaba nga. Gis nga loolu tamit taarif la. Maa léegi xam nga lan moo jar laaj, su'aal boo xam ne mooy leeral lu bari, mooy lan moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab dem ba tëdd ci lalu feebar ba dara desul lu dul dee, mooy bi nga xamee ne jam nañ ko paaka boobu, mu wax doom ji ne ko oowal ma Husayfa, oowal ma Husayfatul Yamaani. Mu dem oo Husayfa mu ñëw. Xam nga Husayfatul Yamaani ñëpp xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan wax hadis yu bari, moom la ko Yonent bi daan rawatina naafeq yi, wax na ne Yonent bi xamal na ko naafeq yëpp. Lan moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab di wax Husayfa ne ko dama lay laaj ndax Yonent bi ngir Yàlla wax ma su fekkee ne Yonent bi daf maa tudd ci naafeq yi? Husayfa ne ko ya Yonent daf noonu naa ko nëbb, du ma ko wax kenn. Mu ne ko wax ma rek bu fekkee ne ci naafeq yi laa bokk. Mu ne ko gisuma sa tur, bokk ci. Seydina Omar bokk ci naafeq yi, mais am na ñoo xam ne ñu ngi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane na gëm nañ ko, nekk ak moom ba pare te ay naafeq lañ. Loolu amoon na, loolu mënta ñàkk di. Lan mooy sabab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te tamit am na ñoo xam ne sax ay xam am na ñoo xam ne sax ñoom seen tur dafa leer, nga xam ne ñii ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xam ne gisoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ak moom, gannaaw bi ñu murtad. Loolu sax am na. Ku mel ni Saad ibn Abi Sarh dafa murtadoon, ku ne xam ne ne mbokk la ci Usmaan ibn Affan, ñoo bokk nàmpaale, daan na bindal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu, mais mujjoon na murtad ci laaya ji mu bindoon tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina googu noonu mu waxoon. Yonent bi ne ko noonu la wàccee, mu ne ah Yonent bi daf may benn, su fekkee ne li muy wax du dëgg kon Nangam, su fekkee ne li muy wax dëgg la, kon nangam. Mu nekk wax yoo xam ne wax yu ñaaw la yu mu teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, murtad. Gannaaw si gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na deretam, mujj gi ñu convaincre ko ba mu xam ne lim nekk ay caaxaan la, mu dellusiwaat ci ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yaakaar naa ne loolu du problème boo xam ne dañ bëgg a wax ne lii nangam. Beneen bi ci tegee mooy ku ne xam ne ne jëkkëru Seynabu bintu Jaxsin, waaw, ku ne xam ne ne jëkkëru Seynabu, maanaam borom këru Seynabu bintu Jaxsin, jéggalu ci baatu baat ma, borom këru Seynabu bintu Jaxsin, ku ne xam ne ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Seynabu bintu Jaxsin boobu amoon na benn mbokkam mu ñu daan wax Abdullahi ibnu Jaxsin. Abdullahi moomu bokkoon na ci ñi gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu àndeeg yonent bi dem na gàddaay, dem gàddaay na dem Éthiopie. Bi mu demee ba Éthiopie dafa murtad, mujj nekk nasaraan. Ba wax nañ ne moo takkoon Ummu Habib mi nga xam ne moo doon doomi Abu Sufyaan bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon def ku mu nekk soxna. Kon problème bi kenn weerante wut ne sahaaba yi gannaaw yonent bi ñoo fi gën, waaye il faut ñu nangu tamit ne mbooleem atte bu mos a wàcc ci sahaaba yi la wàcc. Maanaam boo gisee ñuy wax ne al ibratu bi umumi lafsi laa bi xusuus sabab, loola dafay fekk maanaam sababu nusool bi moom ci sahaaba yi la daan doon. Maanaam mu dee muy aaya lu mënta doon bu mos a wàcc, def leen nangam, ba leen nangam, moyt leen nangam, bu leen dugg ci nangam, mel leen nangam, nangam ak nangam. Aaya yooyu yëpp ci kanam ñi doon ànd ak yonent bi te noonu ne gëm nañ ko ca lañ bokk, mu yaaya lazina amanu yëpp, moo xam muy muhaajiroon, moo xam muy lansaar. Te itam faaw ñu xam ne ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñi nga xam ne dem maanaam bi fi yonent bi jógee booba dëgg la, amaana gisuñ yonent bi ci bët, waaye fekk tuub nañ dugg ci lislaam, wala ña àndoon ak moom ñi ci bëri faaw ñu nangu ne biñ génn yonent bi génnee àdduna ñu ci bëri dañoo murtad, ñu ci bëri dañoo murtad. Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu ba muy wax ne law manauni iqlan ba'iran kaanu yu'adduuna ila rasul sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum bi, buñ ma terewoon benn mburtu gëlëm buñ daan jox yonent bi dinaa xeex ak ñoom. Ñan la doon xeexat? Ñan ñoo bañoon duñ joxe asaka? Il faut ñu nangu ne diine ji du diine joo xam ne dañ koy paqueté benn affaire teg ko ne le ne waaw lii kenn du ko laal, lii la ñuy laal, loolu amul fenn. Faw ñuy waxtaane histoire mu leer, nit ñi di ko xam. Sahaaba yi nag alhamdulillahi rabbil alamin ñoo gën ku dul ñoom. Seydina Omar ibn al-Khattab kenn du wax ci moom lu ñaaw, fekk yow ci sa jëmmi bopp sax man jàpp naa ne gëm nga Yàlla waroo ko wax. Lenn ci siya yi nga xam ne dañuy attaqué Seydina Omar ba di ko wax yu ñaaw, man damaa jàpp ne ñooña seen ngëm Yàlla dafa rekkeeku. Ñenn ci ahlu sunna wal jamaa ñi nga xam ne dañuy attaqué Seydina Ali di ko wax yu ñaaw, ku mel ni Ibnu Taymiya ak mbokkam yu mel ni moom di wax Seydina Ali lu ñaaw, pour man dafa mel ni seen ngëm Yàlla daf leen rëcc. Beneen bi ci tegee mooy li nga xam ne moo xew Banu Umayyata def ko ci diina ji, dalee ko ci Muawiya ba muy samp doomam jooju Yasiid, ba ñuy rey Hasan ak Xuseynu ci rey yu ñaaw yañ leen raw ak ña leen rey. Soo taxawee bëgg ña leen rey nga def leen ay sang teg leen ca kaw, wax dëgg Yàlla suufeel ñañ rey ngir lan? Ngir ñii kat aalu bayt lañ wala ñii ay siya lañ, kon ñoom waa kër yonent bi lañ, du ma leen farle, waaye ñii ahlu sunna wal jamaa la, ñoom ñooy àndoon ak Seydina Aboubacar ak Omar ak Ousmane. Pour man da nga gëmee Seydina Omar ngay gëmee Seydina Ousmane, noonu ngay gëmee Seydina Ali ibn Abi Talib. Te itam nag ngëneelu Seydina Ali ibn Abi Talib nag, nga nekk siya ak nga ñàkk a nekk siya, amul benn jullit bu ci war a weerante, ñaar waruñ cee weerante. Kon mbokk yi maa ngi jégalu ci guddal bi, xam naa li ma bëggoon a leeral yépp sax mënta leer, waaye damaa bëgg rek ñëpp xam ne ñetti point yi nga xam ne déglu naa ko ci waxtaan bi, pour man benn dansé wut ci. Bi ci njëkk mooy bu doon Seydina Omar maanaam mu def nangam, loolu Seydina Omar wane ne ko, ndax Seydina Omar ku ñàkkoon caaxaan la, kon loolu du ak xaste. Nettali naa ko ca Badar la mu waxoon ba ñëpp waxee ne nañ baale, moom dafa wax ne nañ rey. Ñaareel bi ci tegee mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wax ji ñu wax ne ca rasiyatu yowmal xamis ne moom moo poñe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog ci julli ga nga xam ne moom la doon jullee Ubay ibn Salul, moo poñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, poñe ko ne ko doo ko fi jullee. Loola ñàkk teggin googu Seydina Omar du ko def mukk. Ku dul Seydina Omar sax muy man mii du ma ko def suma sëriñ sëñ Modou Kama, lu muy ñàkk ñàkk juboo nag sëñ Lamine Sall mi nga xam ne mooy sëriñam du ko def loola, yaakaar naa ne. Kon lu tax ñu bëgg a wax loolu ne loolu Seydina Omar def na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon loolu amut.
Seydina Omar mosta poñe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñoddi naan ko doo def nangam. Kon hadis ba même buñ ko fekkee ci Buxaari dañ ko jël taxañ ko sànni ko ca mbalit ma, wéru. Ñaareel bi ci tegee mooy rasiyat yowmal xamis la ca xew, bañ wax ne Seydina Omar ibn al-Khattab ci boppam moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay bebbantu. Am ñenn ñoo xam ne dañ ne Seydina Omar kat nam ko waxee du noonu, parce que ahlu sunna wal jamaa am nañ ci aw ay mawaqif yu ñu ci am, comme si ay ni ñu ci amee ay mawaqif, ñii jam Seydina Omar, ñii dañtal Seydina Omar, wallahu ahlam. Waaye li mën a am mooy li wétt wér mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu du wax mukk dara loo xam ne lu ñàkk teggiin la wala jëf ji ñàkk teggiin jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bee ko gënal léppam, yonent bee ko gënal boppam, yonent bee ko gënal ndeyam, yonent bee ko gënal baayam, yonent bee ko gënal léppam. Te Seydina Omar nag kenn mantu koo yàq gannaaw bu ko Yàlla defaree ba pare, te defar gi mooy ànd gi mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, foofu laay tëjee waxtaan bi di wax ne yenn yi amul njëriñ. Kanta Cheikh Modou Kama nag moom du wut ne Cheikh Baye Niass mii moo ko naqari, déedéet, moom Cheikh Baye mu mag ma mooy problème am, mooy maam Baye Niass mooy problème am. Ndax barki démb rek laa ko doon def ay rudóot yoo xam ne wax ji mu waxoon mu ngi suma téléphone bi, mooy wax ne mbiru faydu bi affaire tappale la. Benn waaye bu jógee fële rek ñëw na may borom faydu bi naa nga lu affaire tappale la. Kon moom du Cheikh Baye mii maanaam moo ko intéressé, moom Cheikh Baye mu mag maa ko intéressé. Waaye loolu lépp ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla rek, bàyyee ko Cheikh Baye mooma, xam ne nag am na koo xam ne képp ku ko noonu doo ci am benn ngërmande Yàlla. Waaye fexe daal ba booloo di xeex li ñu war a xeex, jàppalante moo gën yàqante der bi, moo gën waxante lu ñaaw, moo gën di jaboli si nit ki ngir nit ñi weddi ko. Loolu amul benn njëriñ te du mos a jëriñ. Nit bu la ëppee xam-xam nangul ko, boo ko ëppee xam-xam mu nangu ko. Tey wax dëgg Yàlla Cheikh Baye moom wax dëgg Yàlla lëg la, lu ko nit bañ bañ seedal ko nopp yu gudd. Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale taxawu ko. Moom it mu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li muy wax, mu bàyyi ko xel moom Cheikh Baye. Ndax wax naa ko ko te dama koy waxaat ba ñëpp dégg ko. Bi ma déggee wax ji rek wax naa ko, ne naa ko am na pour maanaam moo yoo xam ne bu koy utiliser wala boo koy utiliser bul yàkkam ci ba leeraloo ko, parce que boo ne maanaam ñàkk teggiin gi nekk ci hadis bi rek noppi, nit ñi dañuy jàpp ne da nga ne Seydina Omar moo ñàkk teggi, fekk waxool. Li nga waroon a leeral mooy da nga ne hadis bi jëf jooju ñu wax ne Seydina Omar jëf na ko yonent bi, loolu jëfu ñàkk teggin te loolu Seydina Omar du ko jëf. Te yow comme da nga doon dàq ne hadis bi wérul, kon kay ñu xamal ne la yow jëf jooja ak wax ja ak hadis ba nga jël dugal ci mbalit, kon tuumaaloo Seydina Omar, yow da ngaa setal Seydina Omar. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ne Seydina Omar moo poñe yonent bi, ñooñu ñoo xas Seydina Omar, ñooñu ñoo tuutil deru Seydina Omar. Ku toll ni Seydina Omar ak ni meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne Seydina Omar poñe na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doo def nangam, yow kay yaa xas Seydina Omar. Moo tax hadis yooyu mënta wér, yooyu faaw ñu sànni ko ci mbalit mi te continuer dem. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu dégg ak topp. Lu ci dëng ngeen xam ne ci man mi ko doon wax la, lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, namuma ci lu jubal. Seen mbokk la Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye Al Kaymoori. Salaamaaleykum wa rahmatullah.